Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ndeysaan, Sénégal am na ñoo xam ne dañu feebar, mais dañuy ragal a wax seen feebar. Gis nga, feebar dafa ñàkk a kersa te baaxul ci nit. Feebar danga koy wili bande ba ñépp xam ko, bu ko defee mu faju. Feebar yépp lañu mën a faj. Tànka waxoo ko nag, doo dajeeg médecin bi koy faj. Feebar dafa ñàkk kersa, kër gu mu dugg jaxase ko, dalay mbot ndengeeñ teg la ci suuf, armeel yaa lay mujje. Moo tax boo feebaree, wili bandel sa feebar, weer ko ba mu mel ni géej gu ñu weer ci cinq. Feebar yaa ñàkk kersa. Feebar yee bari léegi te ay xale rek la feebar yi di dal. Ku ci feebar, waxal sa jàngoro. Médecin yaa ngi fi xarañ bay bëgga dee, boo amee xaalis ñu faj la. Waaye Sénégal da ngay feebar di nëbb sa feebar, ndax nit ñi dañoo doy waar. Nit ñi dañu fee nekk, da ngay wax sa feebar, ñu lay daw ak di la moytu. Te ñoom ñi lay daw ak di la moytu ñoo la ëpp feebar nag, ñoo la ëpp jàngoro. Dañoo diagnostiqué wul seen feebar pour médecin yi xam ko. Bu ci ragal, bu ci daw, weeral sa feebar, dem ci hôpital yi ñu faj la. Waxuma la hôpitalu njalaxaan yooyu nga xam ne dangay ñëw ñuy sol coquette di coquette coquette yi, yor seeni lunette di dof dof lu de. Am na médecin yu xarañ yu fi nekk yoo xam ne boo ñëwee dañ lay taxawu, faj la ba nga wér. Ndax feebar daa ñàkk ker sa tànka weeroo ko, day dox sa yaram ba daane la nga dee. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñaareel yi nag, yéen laay wax, yéen ñàkk ngeen kersa te réew. Balaa maa dee ngeen génnee seen woy boobu naan ñaareel, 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 aawo bu dee sa yaay juraat. Yow yaa xëyti mu laa na aawo bee fakk kër gi ba nga ñeme pour ñëw. Te man lan moo ma gën a metti mooy ñaareel yi sëyuñu, dañuy ñëw yurdu daw, bàyyi la fa ak histoire ak saytaane ak fumiste ak ràmbaaj goo xam ne ca biir kër ga, ne poccet daw bàyyi, bàyyiwaat fa aawo ba, ne poccet daw bàyyi, bàyyiwaat fa aawo ba. Ñaareel yi yéen a bonte, soxor te iñaan. Sëyu leen, du ngeen bàyyi nit ñi ñu sëy. Seen woy boobu nag, delloo leen ko fa ngeen ko jële woon. Aawo bu dee sa yaay juraat, wax ju ñàkk kersaa ngi noonu ba mel ni Rita muy chronique. Bàyyi leen seen wax jooju, rafetul. Aawo bu dee sa yaay juraat, te yow aawo bi moo defar sa jëkkër ba nga gis ko ba bëgg ko. Fan ngeen ko teg? Ah, sama vidéo bere fag yaa xayti mulaanaa sax waru ko wan a am. Aawo yi réew ngeen te ñàkk kersa de. What is problème? Ah, doy na waar.